Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy seetaan. Tey nag ñëwoon nañ fii nga xamante ni mooy kër Serigne Abdoul Karim fii ci Ndindi, fekk fii taalibe yi nga xamante ni jamono yi ñoo ngi ñëw di siyaar ci. Waaye nag fi nga xamante ni moom mooy kër Serigne Abdoul Karim, respecté nañ li nga xamante ni moom mooy mesure barrières yi. Nit ñi ñëw nañ wuy si li nga xamante ni moom mooy màggalu Cheikh Ahmadou Bamba gi. Mbokk yi, dañuy topp léegi ñu di teg leen ay reportage yu am solo yu jëm ci li nga xamante ni moom mooy màggal gi.
Waaw, ñun boobu ba tey bi ñu fi ñëwee ci màggal gi, sëñ bi ndigal yi mu joxe woon mooy ñuy xool ñiy dugg ci kër gi pour siyaar nañ takk masque yi. Suñu duggee ba ci biir am na fu ñuy raxasoo, am na ay gel. Boobu ba tey joxoon nañu ay keesu masque ñuy joxe suba ba tey, mais dafa jeex. Ñuy xaar yeneen masque yi ñëwaat pour jox yéen clients yi. Waaw, boobu ba tey ñuy sant Yàlla, gis gi koo xam ne sax nuru na ku am feebar bi, mais comme que ndigal la si sëñ bi la jógee rek dañ koy jëfee. Loolu moo tax ñu taxaw ci bunt bi, maa sama ñeneen ñaataangoo yi di xool taalibe yi amul masque, ñu may leen wax ak ñoom suñu duggee raxasu daal laal gel daal mun dem.
Su may ñëw Ndindi moom wax dëgg dama doon dégg Ndindi rek, sama yaram yi di daw sax sur guddeeg bëccëg, ma xëy rek di ko gént nag, di ko gis, di ko gént rek, mais laa tey laa doog a ñëw tey gis ko tey. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, macha Allah, kontaan naa, kontaan boo xam ne mosuma ko mbég boo xam ne arjana rek tout droit, barke maam Cheikh Rafal, comme ku nekk arjana rek. Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, Covid 19 moom sant Yàlla rek, parce que sëñ bi moom bu ñaanee rek loolu mu ñaan moom mooy am. Sëñ bi woote na moom, ñëw nañ, wax dëgg wuy si nañ ko wuy si boo xam ne wax dëgg Yàlla macha Allah, kontaan nañ ci moom trop ci magal bi, wax dëgg magal bi moom neex na macha Allah. Di gërëm sëñ Abdou Karim rek ak sëñ Touba ak sëñ Fallou, di leen di gërëm ak maam Cheikh Rafal rek, parce que lii moom kenn mënu leen a fay, ñun ñoo leen, ñun sax Yàlla mënu leen fay, lii moom Yàlla rek moo xam. Bilaay walaay kontaan rek di bëggee, bilaay walaay sëñ Abdou Karim moom ku ko gisul moom doo taxe, moo tax ni teg suñu bakkan pour gis ko tey, barke sëñ Saal.
Naa mbégte rek ci bés bi lool, kontaan ci. Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkee ko at yi bëree bëri, may ñu gudd fan ak wër gu yaram. Ñaan xalifa bi toog sëñ Moutala Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wër, ak yeneen mbooloo sëriñ yi fi. Xanaa kontaan lool, bu ma sañoon dama koy gis. Suba ba tey maa ngi taxaw fi mënu ma koo gis, loolu rek a ma ci métti, waaye nag bu ma sañoon dama koy gis. Waaw, ñaan Yàlla feebar bi Yàlla jëlee ko fii rek. Waaw, fu mu jógee dellu foofu, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Rek màggal bi moom neex na macha Allah, kontaan rek, ñaan Yàlla fekkee ko at yu bëree bëri. Waaw.
Waaw, boo ma laajee loolu dama ciy sawar a wax, parce que sëñ Abdou Karim man maa ko bëggal sama bopp. Amuñu ku dul sëñ bi, bëgguñu ku dul sëñ bi, lu dul sëñ beeg waa këram ak ay njabootam ñoruñu. Sama teewaay nag tey fii nii du dara lu dul yëg gi ma yëg sëñ bi doo nga tax. Maa ngi jóge fii ba Malika. Chaque année moom nit ñi la ñuy dar, suñu waa kër, suñu waa daara, ñëpp nit ñi la ñuy dar, parce que amuñu ku dul sëñ Abdou Karim. Ah, loolu de moom boo ma ci laajee moom dama ciy sawar a wax moom, parce que sëñ Mountakha bañ ko laajee lu mu wax, dafa ne moom musul woon foog ne que ni màggal gi nit ñi dañ xalaat pour annuler ko. Sëñ Abdou Karim xam nga loolu la wax. Man tamit noonu rek laa ko jàppee woon tamit, musuma woon xalaat ne que ni màggal gi dañ nekk di waxtaan sax pour affaire annulation beeg yooyu.